أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيد الأولين والآخرين، محمد رسول الله، وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk jullit yi, mbokki àddina, mbokk réewu Gambia, ñu ngi leen ñëwalaat seen benn ci wàllu waxtaan boo xam ne dañ koy amal àjjuma bu nekk ci waxtu bi ci Block TV. Ñoo ngi nuyu mbokk àddina bi yëpp, di nuyu waa Block TV yëpp, di nuyu Mouhamadou Ka, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla wéral seen cër, may leen taxawaay, gën leen yaatal seen liggéey bi barakati nabil Mustafa, barke yawmal jumaa. Tey nag, mbokki jullit yi, asalaamaaleykum. Dañu ñëwoon ci xeetu jàppalante ci ay mbir, ay xeetu waxtaan ci wàllu mbiru loo xam ne lu ñuy jëmale kanam suñu wàllu mbiru àddina, ak loo xam ne daf ñuy jëriñ mu jëm suñu mbiru bopp, ci loo xam ne ci xeetu waxtaan, ci xeetu xam-xam, comme niñ ko daan defee ci àjjuma bu nekk, rawatina àjjuma bii. Mbokki jullit yi, tey dañoo ñëw ci loo xam ne ci xeetu loo xam ne dafay fay wax. Maanaam su fekkee ne da nga am jafe-jafe ci xeetu wax boo xam ne dafa am, mu nekk wàllu loo xam ne ci wàllu mbiru court la, ñu bëgg laa tëj, wala ñu nekk ñoo xam ne tey dañ la bundu xatal ngir bëgg la indil jafe-jafe pour yóbbu la court, benn ñu ëpp la doole wala ñu jaay la alal ba bëgg laa tëj ci kaw loolu. Su ko defee dañoo bëgg jàppalante, ñu dimbalante, ñu ne neen ci wàllu li nga xam ne moo jëm ci wàllu xam-xam, te xam-xam bi yépp ñu tëgg ko ci wàllu mbiru Alquraanul Kariim yi. Mu ngi am benn aaya boo xam ne soo demee ci sóoratul Yaasin, di nga fa fekk aaya bi. Coow lu muy rëy, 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 bu la Yàlla dimbalee nit ki ñëw taxaw ne dina la tëj, wala yow dinaa la indil jafe-jafe ci wàllu police, nga bëgg coow li jeex, coow li fay ba nga am ci jàmm te du mujj fenn, jëlal sa pen nga bind. Da ngay bind: "Al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun." Boo demee ci suratu Yaasin di nga ko fa fekk. Képp koo xam ne dañ la indil jafe-jafe ci wàllu code, nga bind aaya boobu noonu. Boo demee ci aaya bi, juróom-ñaari mim moo fa nekk. Juróom-ñaari mim. Juróom-ñaari mim yooyu noonu, benn bu ci nekk da nga koy ubbi ba mu yaatu. Ñi nga xam ne tey ñoom ñoo fa nekk, kenn ku ci nekk di la indil coow, te nga xam ñoo ñëpp seen tur, nga dugal leen fa. Nga dugal leen fa, soo paree nga wut boppu bëy. Soo wutee boppu bëy, da ngay xar làmmiñ bi, nga dugal ci gàllaaj bi, takk ko ba mu dëgër, nga suul ko. Wax jooju ba ilaa yawmil qiyaamati kenn dootu ko waxati. Insha Allahu taala, ñu ngi leen koy baaxee, yéen mbokk jullit yi nga xam ne yéen a ñuy déglu. Beneen bi ci tegu ci loo xam ne dafa jëm ci wàllu mbiru fay wax. Am na benn baat boo xam ne benn baat kese kese la, du aaya, benn baat la. Baat boobu mu ngi tudd Wanna Maariqu. Soo demee ci suratu Alxataaka Xadisul Xaasiya, di nga ko fa fekk. Maanaam baat bi Wanna Maariqu, baat boobu rek ngay bind. Baat bi boo ko kontee la, waaw, nuun, miim, liif gu dog, maariqu. Su ko defee nga def ra ak xaaf. Léegi baat boobu moom tam mim ji rek ngay ubbi. Su ko defee nga dugal ci turu ñi nga xam ne ñoo la bëgg a yóbbu police wala ñoo la bëgg a yóbbu court, moo xam nga nekk bitim réew, ñu sonal la ci loolu.
Wala nga nekk tey yow foo mën a nekk ci àddina rek am problème mu code wala problème mu police, bindal baat boobu na nga dugal ci turu ñi nga xam ne ñoo la bëgg a indil jafe-jafe. Boo ko ci dugalee, nga wut xal boo xam ne tey xalu safara la, nga daal di gas, fekk bind nga baat bi ba pare, nga faye ko xal yi yépp mu fay, nga suul ko. Wax jooju noonu ba ilaa yawmil xiyaamati kenn du ci wax, insha Allahu taala, dem soof na Yàlla. Beneen bi tamit am na ci loo xam ne bëggoon naa ñu waxtaane ko, mu jëm ci diggante ñaar ñi nga xam ne dañuy sëy, muy wàllu mbiru nopp. Nga bëgg a nopp sa jëkkër wala nga nopp sa jabar. Waaye nag dama bëgguma koo wax ci télé bi. Am na ñoo xam ne ndeysaan ma bëgg nañu nopp nit, moo xam seen diggante coro ak seen far, loolu moom duma ko maye. Waaye koo xam ne da nga bëgg sa jëkkër déggal la wala sa jabar déggal la, nga moom ko téye ko, loolu moom lañ tuddee nopp. Waaye loolu duñ ko mën a wax ci télé bi. Am na ñoo xam ne boo leen ko waxee mën nañ koo jël di ko caaxaanee, te loolu taxul ñoo jóg. Li ñu tax a jóg rek mooy dimbalante ci sëy bu am jafe-jafe, wala di jabar ji ne du toog ci sëy bi, wala jëkkër ji ne du toog ci sëy bi, wala jabar ji mënta jëriñ jëkkër ji, wala jëkkër ji mënta jëriñ jabar ji. Aaya bi moom boo ñu woowee ñu jokkoo yow ak ci yeneen xeetu xam-xam, dina la ci dimbale ba téye la ka ngay sàkku, insha Allahu taala, te jafe-jafe du ci am. Boo ko julli ji, asalaamaaleykum wa rahmatullah, ci beneen yoon boo xam ne dañu bëgg waxtaan ci wàllu mbiru koo xam ne da nga jóg di tukki, maanaam bëgg a tukki, da ngay bind suratul Waqia, mayu iza waqaatil waqia laysa li waqaatiha kaziba, moom ngay bind. Waaye aaya boo jot da nga ciy bind wa in yakaadu allazina kafaru la yazliquunaka bi absaarihim lama samiu zikra wa yaquluuna innahu la majnunun wa ma huwa illa zikrun lil alamin, ba iza waqaati ba jeex. Su ko defee nga bind benn jawharatul kamal. Jawharatul kamal bi mooy allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati wal yaqutati mutahaqiqati haitati bi markasi fuhumi wal maani wa nuurul akwaani mutakawinati adami saahibil xaqi rabbani albarqa lastai muzuni larba'i maliati li kulli mutaharidin min albuhuri wa lawani wa nuuri kalaami allazi malata bihi kawnaka haita bi amkinati almakani. Allahumma salli wa sallim ala ayni alxaqi allati tatajalla minha xurusul xaqaiqi xaynil maarifi al aqwam siratika taami al asqam. Allahumma salli wa sallim ala talxati alxaq bilxaqi kanzil axsam ifadatika minka ilayka ihatati nuuru multazam sallallahu alayhi wa ala alihi salatan tuxarifuna biha iyahu. Loolu moo nekk jawharatu kamal. Képp koo xam ne dangaa bëgg a tukki, nga bind waq isa waqaati juróom-ñaar yoon nga koy bind. Bu la neexee sax nga ko bind benn yoon, waaye boo ko bindee xaritu juróom-ñaar bi ci la gën a am maanaa. Waaye aaya boo yegg da nga ci bind wa in yakaadu, comme ni ma la ko waxee, ila axiri aaya, nga boole ko jawharatu kamal boobu noonu. Moom jarul sax nga koy sangoo, mën nga ko diwu sa yaram rek wala nga di ko sëlmoo. Wallaay bu fekkee da nga jóg di tukki ngir wuti dara, booy ñëw insha Allahu taala di nga omal. Omal bu ñu ko waxee mooy di nga gis wërsëg bu baax ci la ngay dem di wuti insha Allahu taala. Beneen bi ci tegu, mbokk jullit yi, ci loo xam ne dafa jëm ci wàllu mbiru, maanaam tey yow mi nga xam ne tey da nga am jafe-jafe ci wàllu mbiru këyit, maanaam nga nekk bitim réew, boobu dama leen koy may benn baat la. Baat boobu nag suma sabila yasruhu, maanaam nga nekk boo koy wird di nga dina am loo xam ne Yàlla mën na la yombalal mu jëm ci wàllu tukki, comme ni ma leen ko waxee léegi. Wa ilaa sax day dox ci loo xam ne dafa jëm ci wàllu mbiru këyit. Waaw, suma sabila yasruhu, baat boobu rek ngay def. Su ko defee da nga koy bind, baat boobu yaa ngi koy bind 1000 yoon. Soo paree, yow mi nga xam ne tey bu fekkee taalibe nga te mën koo siga, wala nekkuloo taalibe sax, waaye fexeel ba góorgóorlu jël sa kurus. Su ko defee da ngay jël sa tur yow ak sa turu yaay ak turu dëkk bi nga xam ne tey foofu nga nekk bëgg fa am kayit. Su ko defee nga widdi baat bi mooy suma sabila yasruhu, baat boobu rek ngay windi, suma sabila yasruhu. Insha Allahu taala Yàlla mën na la yombal tukki boobu noonu, boo yeggee di nga fa am kayit te jàmm mën na fa am insha Allahu taala. Beneen bi ci tegu, mbokk yi, am na ci loo xam ne mu jëm ci wàllu mbiru waxtaan boo xam ne dañ ko bëgg a yokk tuuti rek, ci loo xam ne dafa jëm ci wàllu mbiru koo xam ne dañ la takk xala. Maanaam xala nag mooy koo xam ne tey dañ la jébbal say tey sa jabar, mënuloo dara ci moom. Loolu moom insha Allahu taala am na yoo xam ne duñ ko mën a wax ci télé, Waaye fekkee fexeel nga jokkoo Cheikh Ibrahim At-Tijaani, Yàlla mën na la dimbali. Yow mi nga xam ne dañ la maanaam takk xala ba nga xam ne tey fi ne mënoo am kàttanu sëy, boo jokkee Cheikh Ibrahim loolu da koy génnee ba mu set wicci, insha Allahu taala. Beneen bi ci tegu bokk na ci maanaam lu jëm ci wàllu melokaanu am-am, wërsëg, alal boo xam ne nii daf lay xuyu si ci lu gaaw te doo ci am benn jafe-jafe te nga ubbeeku lool, del faral di wédd Yàlla tiifu. Waaye nag su fekkee mën nga dem ci suratul Fatxi, mooy inna fatahna laka fatxan mubinan li yaxfira laka Allahu ma taqaddama min zanbika wa ma taaqara. Nga fexe nag nga baamu, boo ñëwee ba nga xam ne te yaa ngi ci inna fatahnaa gi, boo ñëwee inna fatahna laka fatxan mubinan, nga baamu kii bi, baat bi mooy fatahnaa, nga baamu ko fatxan, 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 nga fexe am ci 4444, mooy 4444. Nga yeggali saar ba, nga def ko xàmb. Wallahi lazi la ilaha illa huwa, su fekkee da nga koy sangoo rek ngir wàllu ubbeeku ci sa wàllu mbiru àddina, ngir nga gis ne man kat am naa ci loo xam ne maa ngi ci jàpp, loo xam ne doo ci ñee kenn. Soo paree nga fexe di widd Yàlla tiifu 4444, bul ko tayle. Wallahi wal quraanul azim, di nga gis ubbeeku lu jëm ci sa wàllu mbiru àddina lu la ci xéem lool. Ba nit ñi sax mën nañ foog ne yow sa bopp sax dafa am loo xam ne da nga ko def ci lu jëm ci wàllu comme sacrifice ngir am alal. Xam nga doomu aadama yi dañoo foog ne ñoom turu Yàlla tey maanaam dafa yéex. Turu Yàlla amul dara lu ci yéex, mbokk yi. Yow mi nga xam ne yaa may déglu, fexeel ngay dund ci alquran. Alquran rek moo wér. Lépp loo xam ne tey yaa ngi koy def, bàyyi ko fi di jëfandikoo leneen loo xam ne du alquran, lu mel ni ay jalang, ay tuur, ay rendi xar wala rendi bëy ngir am dara. Loolu moytu leen ko, mbokk jullit yi, ndax damay wax ne am na loo xam ne mën nañ la koo defal, nga am wërsëg gu la wuyu si, nga sant ci Yàlla te doo ci ñee kenn, te doo rendi di dem ay sacrifice wala ngay tuur ay deret, ñu naan dañ lay defal pour nga am alal. Loolu ay wax ju yàqu la. Alal dëgg nag soo ko bëggee, dafay fekk nga nangoo liggéey, fekk nangoo jaamu Yàlla, fexe nag yow sa bopp nga yore tey ku la mën a dimbale ci wàllu tey wàllu sangat bu wér. Waaye yenn yi nga xam ne ni ñaa ngi koy def wàllu ngir am alal, loolu ay naxante képp moo ci nekk. Nañ delluwaat ci Yàlla ci nga xam ne mooy suñu borom, te mu indil ñu alquran bi wax ni maa farat naa fi kitaab yi min shay'in, alquran gi wàccee naa ko mu nekk loo xam ne bàyyiwuma ci dara. Benn nga xam ko yow mi koy def, wa ilaa nga ñàkk koo xam. Kon su ko defee, mbokk julli yi, ñu bàyyi xel ci loolu. Benn bi am na ci loo xam ne dafa jëm ci melokaanu maanaam ci wàllu tey tur boo xam ne war nga ko mën a wird ngir am alal. Tur bi nag boo demee ci yenn ci borom xam-xam yi, moom lañ tuddee Ummi Muusa. Tey nag sama mbokk taalibe yi xam naa dinañu wax sëñ bi moom mu ngi weer secret yi, comme ni ma leen ko waxee keroog. Waaye jamono bi jenc secret dafa amu njëriñ. Da ngay faral di wird yaa suqabidu yaa yu hanidu bintu luway. Boroom xam-xam yaa ngi may dégg, xam nañ li may wax, tur bi turu lan la. Su fekkee da nga koy liggéey ci wàllu kurus, wërsëgu alal dina la xuy si. Yaa suqabidu yaa yu hanidu bintu luway. Am na ñu ne tey maanaam Muusa loolu mooy turu ndeyam, waaye dafa am secret bu ko lal. Loolu nag il faut nga jokkoo ak Cheikh Ibrahim, ma wax la ban lim nga koy liggéey ngir am mën la xuy si te doo sonn. Ndax boo demee ci yent Yàlla Muhammad, ñëpp xam nañ ne Aminata mooy yaayam. Nga dem ci yent Yàlla Isa, xam nañ ne Mariama mooy yaayam. Waaye ku la mën a wax mu yent Yàlla Muusa nii la tudd, yaayam nii la tudd, bëriwut. Waaye nag am na ñu ne secret boobu noonu, ku xam tur yaay Muusa di ko liggéey ci wàllu secret, ci wàllu mbiru am-am, ci wàllu alal, alal dina la xuy si. Kon nag jëlal yow moom di nga xam ne yaa ngi may déglu, muy yaa suqabidu. Bu la neexee nga widd ko boole ko ci yaa suqabidu yaa yu xaanidu bintu luway, pour ma boole la ko ci ñi nga xam ne dañ ne mooy ummi Moussa. Dégg nga, beneen bi ci tegu, ñu ngi nga secret bi nga xam ne dafa jëm ci wàllu maanaam ci wàllu mbiru ubbeeku, mooy faton. Am na loo xam ne su fekkee ne danga koy faral di ko sikar suba bu nekk, da nga jël suratul Kawsara nga def ko 103, maanaam 103 suba ak ngoon, nga di ko saxoo di ko sikar, mooy ina axtaynaakal kawsara Fa salli li rabbika wanharri inna saanihaka huwal abtaru. Aaya boobu rek, ma sóoratul boobu rek ngay nekk di wird, nga def ko 103. Waaye su fekkee ci wàllu ubbeeku la ak wërsëg, insha Allahu taala, mu ne di nga ci gis loo xam ne lu kéemaan la ci sa wàllu mbiru àddina ci ubbeeku. Beneen bi ci tegu tamit, yow mi nga xam ne da nga bëgg tey, dama ñëw rek ci wàllu mbiru ubbeeku, ndax jamono bi doomu aadama yi loolu lañ gën a soxla ci ubbeeku, wala ak loo xam ne luy tojtal li génnee jafe-jafe la. Bi génnee jafe-jafe it, wala loo xam ne ku umu la tëju, wala koo xam ne it sa mbir dafay dëgër, da ngay bind sóoratun tiini, wa tiini wa zaytuuni wa tuuri zinina wa haazal baladil amin, nga dalee ko ci wa tiini ba ila bi mina jinnati wa naasi, maanaam sóoratu tiini ba sóoratu naasi, la ci nekk ci sóoro yépp moom ngay bind. Su ko defee da ngay wut maanaam 100 xeer, nga def ko ci biir saafara sa, nga fexe sango ko. Lu sa mbir dëgër dëgër dëgër, loo nekk ci xat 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 xat, wala nga nekk ci ay jafe-jafe, insha Allahu taala, soo ko sangoo bis bu ay, Yàlla mën na la def sa bunt yépp mën na ubbeeku ci kàttanu ak yéen mbaax Yàlla suñ Borom subhanahu wa taala. Beneen bi it, maanaam suratu Mariama la. Suratu Mariama mooy kaaha yaa ayn saat. Baat boobu rek secret la, waaye loolu moom kenn du ko weer ci pénc. Mooy kaa yaa ayn saat, kaa yaa ayn saat. Baat boobu rek, waaw, kaa yaa ayn saat dafa nekk secret, waaye loolu secret la boo xam ne wax dëgg Yàlla kenn ñemewut koo waxtaanee ci pénc, kenn ñemewut koo waxtaanee ci télé. Waaye boo jokkoo ak Cheikh Ibrahim At-Tijaani, dinañ la wax baat boobu lan la miin, ak baat boobu lan la ci Yàlla namu, ak lan moo nekk tey secret bi dëgg dëgg dëgg. Ndax fii kat xam-xam lañ fiy waxtaanee. Képp koo xam ne xam-xam ñor na la, topp ñu bés bu set ci waxtu bi, incha Allah. Jëlal suratu Mariama. Su ko defee moom da nga koy bind benn yoon rek, suratu Mariama ba aaya bi jeex. Su ko defee nga fexe nga sango ko, nga sangoo ko maanaam juróom-ñaari fan. Waaye da nga koy boole maanaam lu ñuy wax soto àjjana. Xëy na gars yi du ñu xam soto àjjana. Soto àjjana mooy soto yo, waaye soto bi nga xam ne dafay meññ ba boo lekkee doom bi dafay neex, nga boole ko moom, nga fexe sangoo ko, ubbeeku bu yaatu di nga ko gis ci sa wàllu mbiru àddina, insha Allahu taala. Beneen bi ci tegu bokk na ci ki nga xam ne tey dafa toog. Maa ngi delluwaat ci mbiru jigéen ñi, maanaam jigéen joo xam ne dafa toog mënul sëy. Am na ñoo xam ne Alquran daf leen tudd, ñu bokk ci ñoom ne ñoom duñ sëy, Alquran moo leen tudd. Waaye bëgg nga tey fi ne Yàlla dimbali la, sa buntu wërsëg ubbeeku ci wàllu xeetu sëy boobu noonu. Wala yi ngeen la saxal ci astaghfirullah, saxal ci astaghfirullah, di ko wird bët bu Yàlla sàkk. Fexeel tey every day del def 100 astaghfirullah, mooy 100 times. Soo ko defee di nga gis bunt yoo xam ne ci xeetu ubbeeku, ci xeetu xewal ak lu mën a doon mën a la xuy si bi, xataa sëy mën na am, insha Allahu taala. Mbokk jullit yi, bëggoon nañu waxtaane lu bari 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 ci loo xam ne dafa jëm ci xeet boobu noonu, waaye dafa am yoo xam ne nag dañ koy tënk rek ci wàllu xeet yoo am na ci loo xam ne mënuñ koo waxtaanee ci pénc. Waaye képp koo xam ne xam-xam rek moo la ñor ak faj xaajo ak jafe-jafe boo mën a nekk, fexeel yow sa bopp, maanaam tey nga jokkoo ak ki nga xam ne mooy Cheikh Ibrahim At-Tijaani. Beneen bi ci tegu, damay delluwaat tuuti rek ci wàllu cadre. Dafa am benn tur Yàlla boo xam ne boobu moom dama ko bëggoon a maye, waaye tur Yàlla boobu dafa am ku ma ci waxtaanal, mu ne ma soo ko génnee ndax mbokk yi dinañ ko xam. Moo tax xam naa ne incha Allahu taala bés bu ñu fi ñëwaat dinaa waxtaan ak borom télé bi Mouhamed, mu defal ñu tableau boo xam ne dañuy bind turu Yàlla yi ngir jàngale ci lasaraar. Su ko defee nit ñi xam ne nekkul ne ñun dañoo maanaam toog rek ngir toog ci wàllu seet ak waxoon naa ko fi ci njëlbéen ak élection yi. Yii sax bëggoon naa cee waxtaan, mooy affaire député yi ñu gars yi di fal, waaye yooyu moom ñorul ma, ndax dama waxtaan ak sama mbokku ki nga xam ne mooy MC, ma wax ko ko, mu ne ma yow li gënoon am solo wax nga ko, te mooy ponkal mi kere bi nga toogee ne tey fi ne Adama Barrow mooy toog, loolu la Yàlla dogal, Yàlla fekk la ci ba nga mën cee am ndam.
Léegi nag dafa am beneen boo xam ne moom lañ tuddee maanaam ci wàllu maanaam koppoor, maanaam boo koy jàng bët bu Yàlla sàkk Yàlla dina defar ubbil buntu, mooy suratul Waaqiyaat. Suratul Waaqiyaat, mbokk yi, lim mën a def ci wàllu ubbeeku ci wàllu doomu aadama, maanaam kenn xamul nu mu toll. Te bu fekkee ne danga ciy sangu di ci naan, moom suratu Waaqiyaat, fexe rek ba boo amee ko la ko mën a bindal nag 100 yoon, maanaam 100 Waaqiyaat, kooku moom képp ku ko sangu, lu sa mbir dëgër dëgër dëgër, nga sangoo ko ubbeekoo, su eboo nga noppal sa bopp te xam ne yow mi nekkoo koo xam ne tey koy war a am la. Waaye képp koo xam ne ku Yàlla dara dimbale sa bunt yi nar a ubbeeku rek ci àddina, nga bind suratul Waaqiyaat, nga fexe yow sa bopp tey fi na sangoo ko nga lu tolloo ci 7 fan, waaye 100 yoon nga koy bind. Wallahi wal qur'anu azimi, di nga gis bunt yu ubbeeku, bunt yoo xam ne tey yu yaatu la di jëm ci wàllu mbiru àddina. Beneen bi ci tegu ci loo xam ne it dafa jëm ci wàllu maanaam bi dama koy may moom it ci Yaasin la nekk, waaye boobu ngir jubale ay nit la, wala kër goo xam ne dafa bëgg a tas, kër gi ñoom ñëpp kenn jubóowut, coow mooy am suba ngoon guddeeg bëccëg, jàppal bàyyi xeex bi. Demal ci suratul Yaasin, ci aaya boobu nga xam ne mu ngi dale ci subhaana allazi xalaqa al azwaaja kullaha mimma tunbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la yaxlamuun. Aaya boobu noonu boo demee 7 miim moo fa nekk. Su fekkee kër gi yëpp dañoo toog ñoom jubóowuñ, problème kër gi bëri lool, suba ngoon guddeeg bëccëg ñu ngi rayante ngir loolu, maa ngi lay jox aaya bii, soo ko bindee, wallahi nga dugal ci ñoom ñëpp ci 7 mim yi, nga fexe tey fexe ba ñulug ko, maanaam toggee ko tey ci añ ba wala mu nekk di reer, ñoom ñëpp ñu bokk ci tiim ko lekk ko, wallahi dinañ juboo, jàmm dana am ba faw insha allahu taala. Mooy subhaana allazi xalaqa lazwaaja kullaha mimma tunbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la yaxlamuun. Mbokk yi, loolu ngay bind benn yoon nga koy bind rek, nga fexe dugal ci turu te kër gi nga xam ne juboowuñ, nga fexe tey ñoom ñu ñulu ko ci reer bi wala ñu ñulu ko ci añ bi, ñu daal di koy lekk. Su ko defee mu ne jàmm ak salaam rek mooy li nga xam ne mooy mu ci mooy li ci nekk. Beneen bi ci tegu, yow mi nga xam ne tey da nga nekk koo xam ne maanaam ci wàllu mbiru tey soxla, maanaam tey comme nga bëgg soxla bu la feeñu rek mu faju, jëlal del faral di widd bët bu set nga jàng ko, te moom nga njëkk a wax balaa ngay julli, mooy fatiha. Mbokk yi, fatiha amul lu mënu ci àddina. Fatihatul kitaab, képp koo xam ne yaa ngi koy def 7 yoon, maanaam tey nga am soxla nangam, nga fexe dugg sa néeg, jàpp ba sell, julli ñaari ràkka, toog fi nga toog, fexe tey jàng fatihatul kitaab, jàng ko 7 yoon yoo xam ne ni tey fi ne daggaloo ko, jaxase woo ko, defoo ci dara. Soo paree nga fexe tey fi nga toog noonu, gannaaw boo indee ci fatiha 7 yoon, nga indi alam nashrah 9 yoon. Jotaay boobu noonu tey soxla lu mu rëy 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 rëy, boo ko defee insha allahu taala aajo bi dina faju, di nga ci sant Yàlla te jafe-jafe du ci am, mbokk jullit yi. Beneen bi am na loo xam ne dafa jëm nag ci wàllu mbiru xawaatim boo xam ne nii boobu moom du neex a wax, waaye insha allahu taala xam naa ne daanaka waxtu bi dab nañu, waaye ci kàttanu Yàlla insha allah nañ yemale waxtaan bi foofu noonu ba beneen yoon bu neexee Yàlla. Dinañ ñëwaat ci yeneen xeetu xam-xam ak wàllu reen insha allah yoo xam ne yuy faj la. Ndax mbokk yi jullit yi, nit ñi liñ fàtte ci Cheikh Ibrahima mooy damay faj. Waaw, ku mën a faj laa ci ay mbir ci jàngoro yi nag lu mbëri ndem nekk loo xam ne tey fi mu ne lu la war a rey la, waaye bu fekkee lu nga war a wér rek insha allahu taala boo ñëwee dinañ la ci faj. Ñu ngi wax wa axiru dahwana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asalaamu aleykum.